Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Dëmm am na wala amul?
Dëmm mën nañu wax ne am na, amut.
Déet, Cheikh Omar.
Ah, Non, mën nañu wax ne am na, amut.
fokk nga wax benn ci ñaar yooyu. Lan mooy loolu?
Mooy niñ ko yaakaare amut.
Ni ñu ko yaakaaree mooy
Niñ ko yaakaare nii mooy nit ku tiim nit di ko lekk, di ko supp wala mu koy soos, amut. Nit ku tiim nit di ko xàmp di lekk, amut. Léegi en langue française am na ñu tuddee cannibalisme. Cannibalisme mooy nit ko xam day lekk nit, mais kooku xol bee yàqu, xel mi yàqu, dafa feebar, dafa malade psychologiquement, dafa am ay trouble psychologique, ay trouble mental, am ay trouble psychiatrie. Ce n'est pas une personne normale, maanaam du ko normal.
Mais am na.
Ku feebar mentalement la.
Kuy lekk nit am na.
Si, lu ñu tuddee cannibalisme am na.
Am na.
Am na.
Di lekk yàpp nit.
Boo demee forêt Amazone bi, am na nit ñuy lekk nit. Dañu leen tuddee dëmm parce que naawuñu, defuñu dara.
Nan lañ koy
Mais ñoom dañuy lekk nit.
Nan lañ koy lekkee?
Dañ koy rey wala ñu fekk ku dee ñu lekk ko. Allemagne, boo Allemagne, su ma juumul, dans les années 90 jàpp nañ fa benn waay bu rey nit lekk ko, lekk ci yàppam. Ñu yóbbu ko di ko juger, après ñu ne cannibale. Bi ñu ko gëstoo ne ko lu lay def nii, loo ko poussé, mu ne xaw ma ko. Ñu xool gis na fa ay trouble psychologique. Am na nit ñu mel noonu, mais loolu sax doon na dëmmal. Dafa feebar, kooku dafa feebar mentalement, ça ne va pas, dafa am ay sévices, ay trouble mental psychologique la am. Boo xam ne ku ñu war a faji la, dañ ko war a defal ay séance, faj ko mu normal. Mais du loo xam ni moom daa am jikko bu ne ci moom wala muy soppeeku di naaw wala nangam moo tax.
Salaatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, mbokki jullit yi, ci wéyal xutba yi jiitu woon, ñi ci doon wax lu jëm ci wéral bu ñu war a wéral suñuy pas-pas, laabal ko ci lépp lu ci aju te bokk ci lépp loo xam ne desit la ju ci ànd jóge ca ceddo ga, ngir jëfandikoo waxi suñu Borom ji mu wax ne ngallawaay bu leen faatu lu muy fekk na ngeen nekk dëgg-dëggi jullit, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Looloo tax kenn ku nekk kon war ngay seetaat sa bopp, di seet sa pas-pas, di ko wéral, lépp lu ci bokkoon, lu ca rax te bokku ca, nga dindi ko balaa dee dikk. Borom bi wax na ko: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum al adab summa la tunsarun. Jébbal leen seen bopp Yàlla balaa mbugal a ñëw, moo xam ne kat bu boobaa ndimbal du ca mën a am. Loolu moo tax tey xutba bi ñu jëmee ko ci benn pas-pas boo xam ne bu fi yàgg la, waaye bu garaaw la, boo xam ne ba tey am na xel yu mu des ba tey ñu koy fas ci ñoo xam ne dañuy askanoo lislaam, wax ne ay jullit lañ, waaye teewul ñu ngi pas-pas boobu. Seeni jëflante ak seeni jàppoo yépp ñu ngi ko teg ci kaw pas-pas boobu, te mooy fas ne am na ci bindeef yi ñoo xam ne am nañ kattan goo xam ne may na leen ñu mën a faat ku leen soob ci bindeef yi, ci di muucu seeni deret ba bañuy faatu. Ñu jàpp ne kattan googu itam lu ñuy doon nante la ci wetu ndey. Képp koo xam ne kañ koy jiiñ moo ko jur wala mu bokk ak moom rek, kattan googu day daal di nekk ci moom. Mbokki jullit yi, pas-pas boobu war nañoo laabal suñuy pas-pas ci loolu, ndax day yàq diine waaye day yàq itam àdduna. Ni muy yàq diine mooy képp ku gëm loolu, gëm ne am na ci nit ñi ñoo xam ne am nañ kattan goo xam ne ci xool wala ci jox lekk wala ci leneen mën nañ cee faat nit ci lu dul jëfandikoo sabab yi nga xam ne moom lañ xam ci yu ñuy sababe rey nit, waaye yu mu jëfandikoo moom yu nëbb la yoo xam ne du yu ñu xam. Loolu ko askan na leen, yaa ngi koy jox benn melokaan ci melo yi suñu Borom tabaraka wa taala yi gën a màgg, muy sifaatu rububiyya, te mooy rey ak dundal. Kooku suñu Borom moo ko yor. Borom bi moo ne: inna Allaha lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumiit. Yàlla moom moom nguurug asamaan ak suuf, li fi nekk lépp moo ko moom, amul dara lu fi am ci lu dul coobareem, waaye dundal ak rey nag moom moo ko yor, dafa bokk ci melokaan yi mu gën a jagoo. Wa ma lakum min dunillahi min waliyin wala nazir. Borom bi dellu wax ne amul benn bakkan buy faatu lu dul ci ndigalul Yàlla.
Bakkan bu ne suñu borom wutal na ko aw fan, wutal na ko dig boo xam ne faw mu yegg ca, kitaaban mu ajjala. Kon nag fas ne am na koo xam ne mën naa sabab lu ci tax keneen faatu ci lu dul mu jonjoo sabab yi nga xam ne moom lañ xam. Loolu bokkaale gu mag la goo xam ne day sippi ay jëf, te itam ku ko tuubul ba faatuwaale pas-pas boobu, loolu day waral béer ci biir safara, ndax da ngaa bokkaale ak suñu borom tabaraka wa taala. Borom bi ne la in asrakta la yaxbatanna amaluk. Wax nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ak li ngay màgg lépp ak say jëf li muy rëy, boo bokkaale woon sa jëf yëpp dana sippi. Ndéeg jëfi yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la borom bi wax ne bu ci boole woon bokkaale mu sippiku, kon naka moo keneen? Wala takunanna min alxaasirin, da nga bokk ci ñiy perte. Amma ci ne pas-pas boobu nag day yàq àdduna. Li muy yàqe àdduna mooy yàq gi mu yàq ay diggante. Bare waa nañu bokk bokk, waaye gëm-gëm boobu sorele leen. Da nga gis ñoo xam ne bokk benn baay, waaye bokkuñu ay ndey, ñu am ca ndey ya ñu ñuy jiiñ loolu, doomi baay ya daal di nekk ay noonu. Kenn du ci bëgg a lekk kër moroomam, kenn du ci bëgg a jaxasoo teg moroomam. Pas-pas boobu bari na lu mu tàqale ci diggante ñaari way dencante, ñaari ñuy sëy, ñu am kuñ ca jiiñ pas-pas loolu, su ko defee loola tas seenub sëy. Wala sax ñoo xam ne bëggante woon nañ bëgg a sëy, ñu dem ba ca biir ñu feeñal ca loola, sëy ba farul am. Bari waa na lu mu yàq ci ak dëkkandoo boo xam ne ñoo dëkk, waaye seen diggante yàqu na ngir gëm-gëm boobu nga xam ne moom lañ gëm. Bari waa na lu mu noonale diggante ay xarit. Dafa mel ne pas-pas boobu kuñ ko waxal dañ laa attee dee, wala dañ laa tëj kaso boo xam ne sa ngirum dund la, moo xam gone yaag mag ñaag góor ñaag jigéen ñi. Ndax kuñ ko xas askanale képp ku bokk ca famille ba rek, doonte gone gu ndaw la daal dañ koy boole ca mbir ma. Dafa mel ne nag pas-pas boobu cosaanam mi ngi jóge ci firi goo xam ne firi njuumte la, moo xam ne dañ koo firi al ayn bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Nee na al aynu xaqun, nee na bët day lu dëggu la, maanaam lor ju mën a bàyyikoo ci bët lu am la. Mu ne bu fekkoonte ne dara mën naa jiitu ab dogal, kon bët dana ko jiitu. Moo tax mu ne suñ leen raxasloo na ngeen raxas, maanaam kon day mën ne kenn mucc ci. Képp koo xam ne ñaaw na njort ci yow ci ne yaa xool kii ba mu lor, nee na buñ la laa sëlmul raxasul ñu sotti ko ko, bul miim, na nga nangu, na nga nangoo def loola. Moo tax mu ne wa isastuxsiltum faxsilu. Gis nga kon loolu kenn ku nekk mën na koo dal. Lor joo xam ne day bàyyi ko ci bët, toppul aw askan, te itam toppul wenn xeet, te itam kenn mënul ne man mucc naa ci, ndax doo doon loo xam ne loo tey lay doon. Am na ñaari anam nit ki mën na koo tey, façon boo xam ne kiñaan a ko lal, mu xool nit ki xool boo xam ne xoolu kiñaan la, lor juddoo ci. Waaye mën naa ne kit loo xam ne nag moom waa ji jubluwu ci kiñaan, waaye lor ja moo nekk ci bët ba. Ndax boo gisee borom bi tabaraka wa taala di wax ne min sharri ma xalaq, ñuy muslu ci ayu lu mu bind, yi mu bind ni mu amee aw yiw noonu la am ay wu nekk ci biir woo xam ne sax borom mën na ko bañ a yëg. Suñu borom tabaraka wa taala mi ngi wax yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lamma sami'u dhikr. Ñi nga xam ne dañoo wedd Yàlla, bu ñu déggee ngay jàng alquran, ni ñu lay bañe ak ni ñu lay kiñaane ak xool yu ñaaw yi ñu lay xool, daanaka dañ lay xaw a jéem a faagaagal ci seen xool boobu. Loolu kon day tegtal ne kon xool boobu lu wér la, alquran junj na ko. Moom lay junj itam ci Yaqub alayhi salaam ba muy wax doomam ja naa ne laa tadxulu min baabin waxidin wadxulu min abwaabin mutafarriqa. Ba doomam yi demee di 11 doom, ñoom ñëpp nekk ay maas, nekk ñu nuroo, mu ne leen bu leen duggee ci benn bunt ñëpp di leen xool naan ñii ñëpp ñoo bokk benn baay, waaye na ngeen jaare ci ay bunt yoo xam ne yu tàqalikoo la. Teewul mu teg ci ne wa maa ughni ankum min Allahi min shay. Lii ma leen di wax nag sax mënu leen a jariñ dara fa suñu borom tabaraka wa taala, waaye ak fàggandiku la ak wattandiku bët la. Ibadallah, gannaaw boo xamee ne saxal nañu ni bët lu am la, jeexital itam lu am la, waruñ cee ëppal, waruñ cee sàggan, waruñ koo weddi ne amut comme ni ko ñenn ñi defee, waaye waruñ cee ëppal itam nag comme ni mu tasaaroo ci suñu société bi ba eggale ko foo xam ne eggu fa, di askane lépp lu xew, lépp lu dal nit wala képp ko faatu ñaare ñu ne am na lu ci laxasu, diw diw sàngam moo ko xool wala diw sàngam moo ko def nangam. Ñi nga xam ne dañoo ëppal ci mbir moomu, fu ñu toll ñi ngi ci ay njàqare, ñi ngi ci ay jaaxle, fu ñu toll itam duutuñu am yaqiin, duutuñu wóolu suñu borom tabaraka wa taala. Jàpp nañ ne ku leen xool wala ku leen nuyu wala ku leen jox ñam, daanaka mën nga leen daal di faagagal ci loolu. Seytaan nag day profité ci loolu pas-pas boobu, léeg-léeg sax mu wan nit ki ne da ngaa feebar, wala mu wan nit ki ne da ngaa tële, fekk na dara nekkul ci yow loolu, waaye moo koy def sam xel. Yu waswisu fi suduri naas min al jinnati wan naas.
Ngir bëgg a yàq sa diggante ak sa morom. Ci diggante boobu nag, ñi ci ëppal ak ñi nga xam ne dañ koy weddi, am na ñu ci am nag taxawaay bu digg doomu, mooy gëm nañ ne bët lu am la, déggal nañu itam ay jeexitalam, waaye nag duñ ci teengal, duñ ci ëppal bay askanale lépp lu xew ñu delloo ko ci loolu, ndax lépp loo xam ne mi ngi am ci loolu itam ci borom bi tabaraka wa taala rek lay bàyyi ko. Wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi iznillah, loolu la borom bi wax ci njibar, te itam loolu moo dëggu ci bët boobu itam. Su ko defee kon ñooñu dañuy wattandiku bët boobu seen kem kàttan, maanaam lépp loo xam ne bu ko nit gisee di ko yéem ak di ko naw ci ñoom, luñ ca mën a suturaal dañ koy suturaal. Moo tax nit ki aw yaramam na koy suturaal, di sal ay seulement di nekk ci biir nit ñi dox, loolu gënul, ndax nit mën na laa daal di xool gis sa yaram woo xam ne xoole ko loo xam ne lu bootul lor mën na la caa fekk, mën naa am sax moom du lu mu jublu, waaye bët ci boppam moo yor lor joo xam ne mën naa am te borom sax du ko yëg, ak fett la goo xam ne mën naa jam nit. Moo tax borom bi tabaraka wa taala di wax ne wa qul lil muminin yaxuddu min absaarihim wa qul lil muminat yaxududna min absaarihin. Góor ñi dañuy damm seenu gis, waxul ne dañ koy damm rek ci buñ xool jigéen, waaye dañ koy damm ci même bu ñuy xool seen moroomu góor sax, na xool ba di doon xool bu yem, na ngay sajj saw xef di xef, waaye na jàkk nit xool boo xam ne bu ëpp la, bu la xoolee sax day tiit ak di ko yéem. Loolu noonu ko teree góor, noonu lañ ko teree jigéen, ci seen diggante itam noonu lañ ko ci tere, ngir lor joo xam ne mën na caa bàyyi ko. Li gën a bari nag ci li nga xam ne moom la bët boobu di jàppe, ñaare dafay faral di ànd ak kiñaan, loo xam ne xool boo xam ne kiñaane ko lal, gis nit melokaan boo xam ne bu yéemu la ci moom, wala mu yor loo xam ne lu yéemu la, nga ñàkk koo yéene lool ko, xool ko xool boo xam ne boo sañoon da ngay mu ñàkk loola, loolu lor mën na caa jógee. Moo tax Ibnul Xayyim rahimahullah di wax ne inna kulla ainin xaasib, nee na foo fekk gëtukat boobu, nee na ku kiñaan la. Waaye tam nag bët boobu mën naa lor nag te du ànd ak kiñaan, ndax kii gëtu sax ba lore mën naa nekk nit ku baax, ndax daloon na lenn ci saxaaba yi, te xamul ngeen ne saxaaba yi ñoom ñoo gën a tedd ci xeet bi. Waaye am na ci saxaaba boo xam ne daa romboon beneen saxaaba, mu sumi ko ci ak dex di sangu, yor yaram wu taaru, mu xool ko daal ne wii yaram man mosuma koo gis, ku taaru nii, ku jekke nii mosuma koo gis. Waaja daal ne jàcc daanu. Bañ ko andee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ndax am na ku ngeen tuumaal? Ñu ne ko ah waaw, diw de déggoon nañ muy wax yaramam bi. Mu ne woo leen. Ñu woo ko, ñëw, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal koy digal mu galax ndiku, raxas cati loxoom, raxas cati tànkam, raxas biir tubayam, ñu fab ndox mi sotti ko waajooju, waaji daal jóg dem. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ci yéen bu amatee lu ko yéem ci mbokkam wala ci alalam, na ko ñaanal barke, dana fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin, macha allah, macha allah. Boo gisee lu la yéem, waxal macha allah, waaye bul wax di yéem ak di naw loola. Mën naa am fi mu ne bari na ñoo lor sax te yëgoo ko yow, parce que lor jooju ñooñu ñu koy jiiñ firee ko lu mel ne li xew ci suñ biir société bi, ñu tuddee ko tur yu bari, ñii di ko wax waxteef, ñii di ko wax dëmm, ñii di ko wax njógteef, waaye tur bi gën a wér ci wuñ leen tuddee mooy ku ñuy tooñ. Li wér mooy dañ leen di tooñ. Xam nga loolu nit ñi àttewaat seen bopp ne diw ku ñuy tooñ la. Bu dee mas moom la, yow zaalim nga, kon yow yaa koy tooñ. Yow bu fekkee ku ñuy tooñ la rek, yow tooñkat nga. Te li wér mooy ku ñuy tooñ la, ndax fu ñu toll ñu ngi koy jëw. Kon bu fekkente ne safaan bi ñu waxoon ne moom day lekk nit, ñi koy jëw ñooy lekk nit, ndax alquran li ñu tuddee lekk nit mooy jëw. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi maytan fa karihtumuh. Te kooku ñuy tooñ, fu ñu toll ñu ngi koy jëw, fa mu romb ñu ah def leen daal kat ko kat ku te mooy la. Kon ñëpp jëw nañ ko moom, kon nga ne kon lekk nañ ko moom, ba noppi nag ne moom mooy lekk te moom moom lañ lekk moom. Kon nag moo lay xamal ne pas-pas la boo xam ne war nañ koo moytandiku bu baax, raxas ko ci suñuy xol ba lañ koo faatuwaale, ndax soo ko faatuwaale kat faatuwaale nga bokkaale, waaye sa jëf yi nga jëfoon yépp itam sippiku na, ndax lépp loo xam ne yaa ngi ko doon jëf di ko tooñe sa mbokkum jullit moomu, di yàq ab deram, mu dem a dem a dem ba fa mu dëkk daanaka xajatu fa. Bu yoroon place mën nañ ko caa dàq, bu doon sëy mën naa tas, bu yoroon soxna mën naa tàggali ko moom, te la ko waral mooy ay wax yoo xam ne teguñu ko fenn. Te li gën a bari la koy cosaan muy ku ñu xamul rek. Képp koo xam ne jàpp nga ne mën nga cee mucc, soo demoon fi barab bu ñu la xamewul, su amee dara loo xam ne dajante na ak yow ci lor, nga nuyu nit bu jógee fa ngoon nga mu feebar, ñu daal la gan gi fi ñëwoon la ku loolu, kon kenn mënu ci mucc. Kon nag moo lay xamal ne l'islam ba mu ñëwee dafay jële ceddo yooyu, xalaat yooyu yëpp. Moom la alquran ne wa yadaw anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Yu diis yi fi nekkoon yëpp di taqale ak bokk, di yàq ay diggante, l'islam bi mu ñëwee dafay jële yooyu yëpp. Moo tax ne kon war na ci jóor bi muy foogu ci boppam, di wattandiku lépp loo xam ne luy indi aw ay la kem kattanam. Li gën a am solo nag ci lu ñuy wattandikoo ayu bët woowu mooy di muslu ci suñu borom tabaraka wa taala, ak itam nag di saxal di jàng askar yi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale suba ak ngoon, di bari looy jàng ayatul kursi, di jàng itam ñaari aaya yi mujj suratul Baqara booy tëdd, saxoo itam di jàng suratul Ixlaas ak Falaq ak Naas suba ngoon, ak itam foo jullee julli farata nga jàng leen ñetti yoon.
Yooyu doy na sëkk kaaraange ci doomu aadama bi. Waaye dagan benn yoon nag muy dem ci ay jibar wala muy dem ci boroomi xarga foofa ne daa bëgg ñu defal ko loo xam ne moo koy aar ci bët wala moo koy aar ci saytaane, comme niñ koy tudde fii, wala bu ko dalee ba pare muy dem ci ñoom di ko jéem a faju ci ñoom. Loola bu boobaa ma ngay gën a dolli bakkaaram, ma ngay gën a dolli boppam lool. Kon nag mbokk yi, lii lu ñuy dund ci biir société bi la. Képp koo xam ne dese woon nga ci, na nga ko jéem a dindi, laabal sa xol, xam ne kattan dundal ak rey suñu borom tabaraka wa taala rek moo ko yor. Wallasi yumiituni summa yuhyin, loolu la Ibrahima waxoon: wallasi yumiituni summa yuhyin. Yàlla mooy ki may rey, moo may dundal. Waaye boo gëmee ne sax dee keneen mën na cee sabablu ci façon boobu ñu koy yaakaar, loola bu boobaa bokkaale la. Waaye boobaa itam tooñ la, comme niñ koy tuddee. Ñi ngi tooñ ñooñu nga xam ne ñoom lañ koy askanale, ñi ngi leen di jox itam yiw wu rëy rëy rëy. Ndax képp koo xam ne yaa ngi koy tooñ di yàq ab deram, bu yowmal xiyaam ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, al muflis mooy ki nga xam ne ñëw na yowmal xiyaam, andi na ay julleem, andi na ay kooram, andi na ay asakaam, lépp mat, waaye tuuroon na dereti kee wala yàqoon na deret deru kee. Te ban yàq der moo gën a rëy jiiñ nit loolu nga xam ne kenn du ko bëgg a jëflante ak moom? Bu boobaa ñu fab say tuyaaba faye ko, su matul ñu fab ay bàkkaaram jox la. Loolu nag kenn ku ne war nga ko wattandiku. Kenn ku nekk war na noo nekk ci waajtaayu dee, parce que tey boo doon tukki tey, am borom oto bu lay yóbbaale te waxu la heure, ne la daal waxtu wala nga jekk, bu ma korne ci buntu kër bi rek nga génn. Kon defe naa ne foo toog de du ma la xaar. Yaakaar naa da ngaa war a jekk tiim sa walis toog di ko xaar. Noog dee nag noonu lañ mel fi mu ne moom. Dee fi mu ne moom oto bu ñuy yóbbu la boo xam ne waxulu benn heure bu muy ñëw, te bu ñëwee du xaar. Fa iza jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Kon nag jamono bu ne dañoo war a jekk, te borom bi ne wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ngal la waay bu leen faat loo muy nekk ngeen di julit. Yàlla na Yàlla def dëgg dëgg julit. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.